Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Boubacar Seye, di njiitalu kuréel bi ñu dippee Médecins Sans Frontières ci réewu Sénégal, waaye tamit daal di nekk président ci collectif des victimes ci réewu Sénégal. Ginnaaw ba ñu bëri ci opposition bi génnee daal di soutenir candidature président Macky Sall ci lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général bu ONU, kookee daal dina leen di xamal que ne ñoom seen combat national la, waaye moom combat international lay daal di mëne ngir kii di président Macky Sall bu mu daal di nekk mukk secrétaire général bu ONU. Si li ni mel, kii di Boubacar Seye ne kii di président Macky Sall, même nu mu daal di posé woo candidature am ca biir ONU, ne dafa daal di salfaañe yoon, te ne li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne Évariste mi nga xam ne moom mooy président en exercice bu Union africaine, ne kookee jëlul candidature président Macky Sall daal di koy exposé ci 39e sommet bi nga xam ne moom lañ daan amal ca Addis Abeba ngir chef d'état africain yi mun a daal di joxe seen vote jëmale ko ci candidature président Macky Sall. Ne kenn ci ñoom waxul na d'accord na waaw wala déet, waaye ne kii di Évariste moom moo jël ay propre engagement am daal di abuser ci poste bu muy daal di occupé bi nga xam ne moom mooy njiitalu Union africaine, ba noppi daal di déposer candidature président Macky Sall. Nee nag si li ni mel moo ngi ciy daal di jaajëfal posture bi nga xam ne moom la autorité sénégalais yi daal di jël, ndax ne ñooñee dañoo daal di neutre, ne tant que nag président Macky Sall légitime buñ ko mës a daal di porter candidature am. Waaye tamit kii di Boubacar Seye daal di woyal ne ñi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi di wax intérêt supérieur de la nation, ne ban intérêt supérieur de la nation la ñuy daal di wax jëmale ko ci nit koo xam ne ginnaaw bañ ko jëlee daal di koy dénk nation, da leen daan boom, di leen daan rey ci lu tolloo 80 personnes daal di si ñàkk seen bakkan. Ne kookee ban intérêt supérieur de la nation la ñuy daal di wax daal di koy jëmale ci jëmmam. Ne président Macky Sall moom ci wàllu boppam moom moo yàq profilam, te ne li ni mel dina ko daal di topp ba ONU. Nee nag moom du daal di yem ci ay wax, waaye ci ay jëf lay daal di firndeel li nga xam ne moom la na ma daal di amal, te ne tàmbale na di amal ay lettres ak ay démarches ngir waa ONU daal di xam profilu kii di Macky Sall. Waaye tamit ne moom ak yeneen sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca New York fas yéene na daal di amal akum manifestation ci buntu siège ONU ngir kii di président Macky Sall bu mës a daal di nekk secrétaire général bu ONU, ndax ne kookee bañ ko dénkee Sénégal ne da doon boom sénégalais yi, te ne li ni mel daal dina koy dàq ngir mu daal di mën a daal di nekk koo xam ne am na profilu mën a daal di aar àq ak yelleefu doomu aadama fépp ci àdduna bi.